Wax ko du yombul. Sénégal boo ne Sëñ Tuubaa mooy def nangam, ñu ne bokkaale la. Ñoom dese na ñoo xam bokkaale, shirk, xamuñu luy bokkaale. Ñun bu ñu doon bokkaale, danañ fi nekk di tabaxi juma, tabaxi jàkk, ba bu sut ñuy nodd ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah. Dañuy wéy ñun sunu sëriñ moo nu jàngal Yàlla kenn la. Shahidtu anna Allaha rabbul xalq wa anna ahmada rasulul haq, huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu hada wa nawala, nahnu alladina la nalusu abada illa bi rabbina huna suma xada. Li nu wutaleeg ñoom nag, ñun dañoo yuru diine financement, ñun diine tuur deret lan yor. Sunu sëriñ fi jëngu ñëpp ne fi mu dem liggéeyali rasulullahi, tabbi fii Ndar 1895, wax ne hadamtu ma banaahu kullu man jahat min al fira bi qul huwa allahu ahad. Maa fi fekk ay sos ci bokkaale Yàlla ak weddi Yàlla ak i tuuma, way weddi yi def ko, ma saxal ko ci ne Yàlla keppay buur. Loolu nag bu jamono soppi ko, nga bëgg a jiite ngir ne imam nga wala nga def nangam, bu la poussé ci nga jàpp ne da ngay attaqué sëriñ bi wala ñooñ sëriñ bi, xamoo diine. Ndax diine bi muy jar bakkan ci 1895, julli léegi dee léegi ba génn léegi réew mi am kenn kabar di Cheikhul Khadim. 45 minutes la julli te nafile la, jàmmaarloog nasaraan bi ca Ndar, dëggal boppam inil xadimu ay su uqimu ci jeewal la ko tàmbalee. Yoor yooram ju dëgër jooju ku dul woon Sëñ Tuubaa, imam yi nga dégg yëpp kuñ ci jox convocation wala fii ci Rëbës, doo booy wujji doo tala julli, wala boo jullee ñaar rakk ayatu kursi yu nga jàngale xat jaakum wala fàllaxeeg naas ngir léemoo ko ngir bëgg a mucc. Sëñ Tuubaa nag Baqara lay jàng ak Al Imran. Loola la muy wone mooy Sëñ Tuubaa nañ xam position bi mu nekk. Ci moom rek nga mas a gis ay fetal yu ñuul ku ko wër la, nga sànni seb der kabbar, noonu yi jub si la na la jógal nu dem, nga ne Yàlla ma jox ndigalul naa toog. Nga xam ne xarajta fii sabti fii shahri rabihi duha bi jay sasin wali jeewal ji te lay saradi. Sëñ Tuubaa bu ñu nettali woon parcours bi mu am, fi mu jaar ci lislaam, li ko diine lislaam jaral, nga xam ne fi mu jëlee lislaam ak fi mu ko yóbbu, kenn du tudd lislaam te tuddoo Sëñ Tuubaa. Kuy joxe misaal yi da nga ko delloo ci Sëriñ Tuubaa. Nan xam ne baatu bokkaale kat war na sa koo xam. Ñoom li ñuy defe yées mooy dañ ne Yàlla mënul dara. Bu fekkee ne ñoom loolu la ñuy wax, Yàlla mënul dara, ndax bu fekkee ne kii fu yor réew mi tey bu mënta dimbale nit ba laissez-passer, président du ko signé laissez-passer, président de la république du signé laissez-passer, te ku joxe laissez-passer ñu bala nga dem, ko ko def daa bokk ca nguur ga. Bu fekkee nag léegi ñuñ adduna ñee mën a am droit bu toll ni kun fal loola neex def, Yàlla moom yi xejjam mënta fal kenn, kenn man dara, ba kenn sëñ te ñaan Yàlla, nga xam ne léegi kenn sëñul na Yàlla may ma diw falu, diw falu, may ma diw bañ a falu, diw du falu, may ma nangam am du am. Léegi bu Yàlla mënta lu kon lu Yàlla naan wa isa sa'alaka ibadi fa inni qaribun ujibu da'wata da'i isa da'ani, kon kay bu mu waxate ku ma ñaan ma nangu. Ñoom nañuy déglu loolu te xam diine. Te bokk na ci min husni islaamil mari tarkuhu ma la yaani. Ginnaaw yow sa maam dibut géej, amoob dëkk, amoob dayra, kenn du takk sa bat, di su lu siyaare, du nuyoo saw sant, gedd nga tubo yu baax yeeg mbubb yi, lu xat ngay sol, sa mbaxana xamoo lu muy nuru, defe nga ne diine mooy sikkin ak jàlla bi bu xat, sa baay fan ko denc xamoo ko, addiye du génne, bàmmeelam du ko génne, war nga.